4 avril 1960, le Sénégal devient indépendant. 65 ans plus tard, deux géants entrent dans l'arène. Ada Fass, l'enfant terrible de Dakar. Face à lui, Lac de Guiers 2, le général prêt à tout. Ce 4 avril, on ne célèbre pas seulement l'indépendance, on célèbre le courage, la force et l'esprit de résistance. Un combat pour l'honneur, un duel de gladiateurs et de légendes. Préparez-vous. L'histoire s'écrit sur senaffiche.com en live pay-per-view.
Mbokk yi, bëggewaat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Grand combat bi waxoon nañ leen ko, diggante Laye Pythagore la ak ki nga xamante ne moom mooy Pape Mbaye bu R100. Saliou Thiouz production moom moo tëgg combat boobu noonu. Seetaan ngeen ñaari mbëri boobu léegi ñu ngi waxante. Tey nag Pape Mbaye la ñu dalal. Pape Mbaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Lamine, ñoo lay fay bu baax a baax. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla bu baax, di julli si Yenent bi, ñoo ngi gërëm suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax, di ñaanal koor gi ñuy waaj a jeexal, Yàlla na suñu borom def jàmm ak barke, mu doon réussir Sénégal yëpp, dëkk yëpp am jàmm bu baax a baax a baax.
Amiin.
Lamine, di nuyu waa Thiès bu baax a baax a baax, di nuyu promoteur bi Saliou Thiouz ak staffam ñëpp, di nuyu waa Thiès, waa R100, waa jàmm gën, Cité Lamine, Cité Senghor, Manna Fall, taax kaw, di leen bëggee bu baax a baax. Waa Thiès yëpp, suñu limee dañuy juum. Ñoo ngi ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp.
Naka koor gi, yaa ngi ci kawam wala préparation yi tax?
Laye Pythagore, non, pare naaw.
Non, koor gi laa wax.
Ah.
Yaa ngi ci kawam wala préparation yi moo tax?
Non, ñoo ngi si kawam, ñooy entraîné, xam nga, ñooy woor daal.
Yaa ngi woor, est-ce que?
Waaw, ñooy woor, gisoon nu poids bi wàccee bu baax a baax.
Non, est-ce que yaa ngi woor?
Non, ñooy woor bersi, ñooy woor bu baax.
Loolu loo ci re?
Di ñaan nag sunu borom def si jàmm quoi. Ñaan ñun si ñaan yëpp, Yàlla def si muy jàmmi Sénégal, di jàmmi àdduna bi.
Amiin yaa rabbi. Ñaari séance ngay def ci weeru koor bi?
Séance bi, deux séances rek.
Par jour?
Waaw, deux séances.
Nan lay demee? Naka nga koy def?
Avant ñuy koor nii, avant ñuy woor, dañuy dóor, dañuy dóor ngoon gi. Après buñ jëlee timis ba pare tamit dóoraat quoi.
Ñu ñaari séance.
Muy ñaari séance contact.
Musculation lay nekk, contact, boxe wala?
Waaw, des fois nga yëg din, des fois nga ñëw saal, noonu la nga koy doxalee quoi.
Voilà, comme din yooyu nga wax, mbëru Thiès bu ñu yéegee din.
Fu ñu yéegee din, non, man moom samay din dama siy def code. Waaw, mais ñooy entraîné bu baax a baax, te ku ñu sumee ko rek dina xam ni saa su nekk ñooy entraîné, mais man moom dama siy def code, waaw.
Ndax li nga soxla woon yëpp am nga ko pour jàmmaarloo ak sa adversaire?
Waaw, alhamdulilah, vraiment loolu di si gërëm sunu coach yëpp, trois coach yu ma yoroon yëpp, vraiment ñoo ngi si gërëm bu baax a baax a baax. Laye Pythagore moom, lu may wax rek, jour bu may bëreeg Jour bu may bëreeg Youssou Ndour bu Tëngéej, mu ñëw dëkk ma si làmb ji, fekk may dugg làmb ji, boobu laa ko pare.
Waaw, loo xam de.
Kon ñun danoo continuer suñu yoon la, parce que xare lan te daa am lu ñu dégg Thiès war kaa indi. Kon incha Allahu rabbi, Laye Pythagore ku dul moom sax du ñu téye, te moom incha Allah day ñëw ñu duma ko daan ko comme ni ñuy def mbaru Dakar yi.
Ndax xam nga Laye Pythagore?
Laye Pythagore, waaw, Laye Pythagore bu may jàng arabe laa ko xam, di ko seetaan Joal boobu, maa ngi koy seetaan si télé bi quoi. Mais il le faut, gis naa combat yu mu bëre yëpp, champion la te ndaanaan la, ku bëreeg Sokh, bëreeg Jatlin, bëreeg ay ndaanaan yu mag yoo xam ne tey ñun boobu xale yu ndaw lan, ñu dem bay bëreeg yow. Kon sant Yàlla bu baax. Di wax feesu sama bët benn yoon nag.
Ah.
Déedéet, mën naa kaa wax sax lu ndaw la si man.
Laye Pythagore lu ndaw la ci yow?
Waaw, lu ndaw la si man, parce que dama am loo xam ne lu ma soxla la.
Pourtant morceau bu mag la.
Morceau bu mag la si yéen ak ñu combat bi jaaxal, mais le jour ji bu ñëwee Thiès rek xam ne Thiès am na borom. Sawaay tamit ku muy bëre na la tuddati. Avant grand combat bi tamit su ñëwee Ragloge dina xam ni Thiès am na borom. Waaw, nu nga ko si waxee rek lan ko si defee, incha Allahu rabi. Lamine, Thiès daa am lu mu manqué, am révélation, te incha Allahu rabi lépp lu ma dégg waa Thiès si kàttanu Yàlla ak mbaaxam dama koy indi.
Waaw.
Moo tax man la Laye Pythagore feesu sama bët, parce que damaa am yeneen adversaire yu ma xam dama ko war a bëree, te Thiès ku ko xam-xam ko si raay, te raay bi dama ko jël seer ko biir Parcelles.
Combat bi di dugal ngeen ci waa Parcelles yëpp, yow promoteur bi dugal ngeen ci waa Parcelles yëpp.
Waaw, ragaluñ loolu. Promoteur bi Saliou Thiouz, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu tamit ku mu tuddee drapeau bi muy le maire Defe naa le meilleur maire muy Babacar Diop, ñu jël Damel du Kayor sargalee ko ko. Tey jeune bu mel ni muy Saliou Thiouz ñëw investir ay millions yu bari, ñëw sargalee ko loolu noonu. Kon dañuy koy tàllalaat loxo bu baax a baax a baax a baax, di ko wax Thiès yëpp ñoo ngi koy xaar. Parce que drapeau bi nag ku ko nekk bëggoon na ko. Drapeau Damel du Kajoor. Mais sunu borom yàlla moom la ko jagleel quoi.
Damel di Kajoor. Waaye waa Parcelles laa wax. Dugal ngeen leen ci combat bi de, Modou Lo, Franc, Gora Sock, ñoom Papa Sow.
Waaw. Waaw.
Talfa, kenn toogatul ndax li promoteur bi wax.
Lu may wax rek mooy man actuellement nii sama xaalis moo ngi taxawaat beneen pour beneen combat. Ku ko bëgg si ñooñu nga lim mën nañ kaa jël. Saliou Thiouz taxaw na quoi pour beneen combat. Te dama leen di wax waa Parcelle.
Waaw.
Waa Parcelle.
Waaw.
Suñ ñëwoon Thiès bu rangaloo woon si benn ngeem ma daan leen si gee benn ngeem ñooñu nga wax lépp.
Waa Parcelles ñen xale yi ndaw yi wala
Waaye man nu may bëree xale?
booy tuuti yi wala ñan?
Déedéet. Kan nga lim?
Non, Parcelles kay laa wax 100 %.
Parcelle. Parcelle daa am ñu ma fay bëree, am na ñoo xam du ma fa bëree ñoom.
Non, ñi ngay daan laa bëgg xam ñan la, booy yi wala ñan.
Non, ñu nga lim ñooñu grand yi. Man Lamine, man bu musuma bëree sama morom, ñu may bëree ñëpp ñoo ma mag si làmb. 13 combats yu ma bëree yëpp ba bii moo si tegu, ñu may bëree ñëpp ñoo ma mag si làmb. Barke alxuraan.
Ak ku la mag ak ku lay sagar.
Waaw, ku la mag ëpp lay sagar, sagar yooyu nag ñoo ko ëppale, ñun ñooy mel ni jàllu supame si ñoom. Ku si ñëw laa la wax, ñu nga lim ñooñu ñëpp. Kenn ki daw na jël avance muy Gora Sock, ah Franc moo si tegu. Su ma jógee fii nan ma jox Franc, après keneen teguwaat si mu jeex.
Mais te nga bañ a métti sa combat bi.
Waaye yow Lamine, ñun làmb dañ siy dugg, wutuñu seex lu yomb. Wallaahi wutuñu si lu yomb, danoo dégg roi des arènes Thiès. Làmb xalaatuñ si. Yow foofu góor la.
Moytu woo ci dara.
Non, moytuwuñ si dara, ñun làmb la ñuy def.
Yow balaa ngaa kontaan dëgg-dëgg nga gestu gis 100% parcelle bi yëpp.
Modou Lo, Franc, ñoom ñëpp indi ko.
Ñoom sëñ Mor Biridel ñëw,
Ñoom ñëpp indi ko. Ñun waa Mbour ak waa Kaas.
ñoom sëñ Cissé ñëw.
Non, ñooñu man dugaluma si sama mara, sama làmb si benn sëriñ. Man ay mbër laay waxal.
Ah de, non non non, promoteur bi lañ ci dugal de. Nee na sëñ Mor Biridel na ñëw, saa Touba na ñëw, sëñ Cissé daal la ci génne woon.
Waaw, loolu affaire am la.
Dugal nee na dugal nga ko ci. Promoteur bi nee na léegi boole na ci sëñ Cissé ak Jamaïcain génne nga ko ci.
Mais man mbër mi laay waxal.
Waxal.
Non, man mbër laay waxal.
Non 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 non, promoteur
Xam nga promoteur bi, man damaa jàpp ne day taxawaayu promoteur. Te mbër mu si nekk.
déet, promoteur bi koy taxawul taxawaay promoteur.
Non, comme ça veut dire mbër mu si nekk fii, promoteur bu fi nekk am nga mbër.
Moom nee na day assumer ay responsabilités am.
Sunu papa Gaston ñoo ngi koy ñaanal jàmm, ñoo ngi koy ñaanal yàlla xaare ko àjjana fil dawsi, amoon na mbër.
Waaw.
Ah Luc Nicolaï, boo demee Mbour xam nañ amoon na mbër. Ah nga ñëw si Balla Gaye 2, mënoon naa ñàkk quoi, mënut a ñàkk voilà.
Waaw, mënul ñàkk, mënul ñàkk, loolu mënul ñàkk.
Kon nag man bëgguma promoteur bi ñu koy critiquer, critiquer, critiquer. Lu mu war a def la def. Dafa jël ay millions yu bari investir sa kees pour waa Thiès yëpp, làmb Thiès gën a suqali ko. Ñoo ngi siy nuyu suñu papa si jaxate bu baax ak promoteur yi fi nekk yëpp. Man su may lancé défi, mbër yooyu laay lancé défi, parce que Thiès dama yéen a dig Damel du Kayor te dama yéen a dig roi des arènes.
Waaw waaw, mais ñim fi lim moom promoteur léegi ñim limu yëpp pour nga bari ñu tudd tur ñim lim ñëpp boo sañoon ñu ñëw yokku la xabtal.
Waaw. Waaw, ku ma si gis kay xabtal bi day gën a yokk. Lu ma yoroon rek bu tuuruwul day gën a yokk, incha allahu rabi, parce que ñooñ damaa war a bëre ñoom bientôt fii ak at, incha allahu rabi damaa war a bëre ñoom.
Mobilisation bi fan ngeen ci toll, préparation bi fan ngeen ci toll, fan sa club yi, président fan sa club yi fan lañ toll?
Waaw, loolu moom Lamine, gis nga suñu combat bi ñu jógee, dañoo duy stade ba mu fees dell. Ñun dañuy wax sax làmb ji xajul foofu noonu, mais situation obligée, parce que tey ku xam Thiès nu mu toll si làmb, ñu teg fa deux fois meilleur lutteur, ñu jël ko Babacar Diop investir fa, xam na ñu def stade Magna. Tey jàpp naa ne suñ ko soxla woon, mbër képp kuy mbër da nga kaa war a jox quoi ak promoteur yi, parce que day làmb lu mu développé biir Thiès dafa yaatu te dafa bari. Stade boobu nag amuñu ko, kon ñoo ngi lancé ñëpp ne leen stade bi course ba la, xam nga am na ay travaux sax, champ de course la.
Champ de course. Ah, pourtant foofu baax na de.
Waaw, champ de course gis nga nu ma ko def Lamine, sama combat ak Youssou Ndour dama ko duy ba mu fees.
Non mais baax na, du yaat ko kay.
Waaw, mais sant yàlla baax na. Di si woo waa Thiès yëpp, di si woo waa Thiès yëpp, rawatina le maire, le meilleur maire, ku ma xam ku nekk xam ko ak man, muy jënd bolok yëpp, muy maire Ousmane Diagne.
Waaw.
Vraiment ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Moom yemul si maire kese, parce que tey ku si nekk gis na travaux yu muy def ak liggéey yu muy def biir Thiès, moo jël meilleur maire. Vraiment yaatu na, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax, di ko woo nag si combat bi bu baax a baax a baax. Lépp lu mu doon jàpp si combat bi Mu gën see jàppaat bu baax a baax a baax a baax, parce que mbooloo mi yokk na bu baax a baax a baax. Ku si mel ni Jibiloo, ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax, mention spéciale, parce que tey sunu bu nu amee combat, regroupement yëpp moo koy jël def ko. Vraiment koroog rek moo may woo ne ma da ngaa war a am médecin. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Vraiment amuñu fayam, regroupement yëpp moo koy def. Ku si mel ni Habib Kane, ñoo ngi koy tàllalaat loxo bu baax a baax, taaliba sëñ Babacar bi. Xam nga ku si mel ni grand Samba Lobé mooy ibi fële salle Murid ga, di si woo waa Thiès yëpp, mu jël presque 200 millions def ko salle bi, te bu ko neexoon ne mbër la, dem na ba def lu mu war a def. Kon kooku ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ku si mel ni grand Momo Dam, ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm, di ko wax moom ku si nekk xam na ni heure bu mu amee combat mu jënd ay bologu bee yu bëree bëree bëri. Ku si mel ni suñu papa Waynde, ñun ñu avancé rek lay xool, vraiment moom tamit day jàpp si combat yi bu baax a baax a baax, amuñu fayam. Xam nga ku si mel ni Fallou tamit ñoo ngi koy woo. Ku si mel ni Mar borom garage ak waa garage su Thiès yëpp ñoo leen di woo, ak chauffeuru Jakarta ak chauffeuru taxi yi, xam na ñoo leen di woo bu baax a baax. Mar tamit dina si jàpp bu baax a baax a baax, dig nañu bologu bee. Vraiment Mar ñoo lay woowaat bu baax a baax si combat bi. Di woo waa Thiès yëpp, rawatina sama waa dëkk, waa Casamance, waa Jirago, waa Jaafaat yëpp ñoo leen di woo bu baax a baax a baax. Waa Gambie ñoo leen di woo bu baax a baax, waa Guinée Bissau, waa Guinée Conakry, sama gars yi fa nekk vraiment ñoo leen di ziar bu baax a baax, di leen bëggee. Xam nga waa Mbour tamit ñoo leen di ziar bu baax, di leen bëggee. Suñu yaay Fama ñoo ngi koy ñaanal jàmm ak salaam. Suñu tonton Cheikh Tidiane ak doomam yëpp, vraiment suñu mbokk yëpp ñoo leen sant bu baax, di leen gërëm.
Jaajëf.
Di ñaanal suñu borom nag sama yaay am gudd fan lool ak wér, ak bépp yaay, ak sunu waa kër yëpp, ak sama waa famille yëpp vraiment, ak sama fan si club yëpp au ma seen fay. Vraiment maa ngi gis live yi ak jàppale yi Thiès fu ma génn, xam nga gars yi karma di ma soññ saa su nekk. Wax dëgg yàlla ñooy ni kontaanee bu baax a baax a baax, di ñaanal mbëru Thiès képp ku si bëre suñu borom may la ndam bu baax a baax a baax.
Jaajëf.
Jaajëf Lamine.